Salaamualeykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Mbokki dëkkandoo yi, mbokki barab bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di nuyu kilifa dëkk bi, di nuyu it mboolem ñi nga xamante ni daje nañ ci jotaay bi. Ñu ngi leen di ziyaara, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen ngeen ñaanal ñu ko. Di ñaan it borom bi barkeel, te it mboolem lu fi rotee ko rek sunu borom daf ko yiw, wasaare ko ci mboolem ñi fi daje ak waa tund bi yépp. Di ñaanal kilifa bi mu gudd fan lool te yàgg fi lool, ànd ak wér ak wérle, aajo gu faju saayaran wa baatinan. Yàlla mun na ko, amee na ko, Yàlla na ko Yàlla def te dina ko def. Su ko defee rek ñu sof ay kàddu yu mënta ñàkk ci li fi jot a rotee ko, ndax damay wax ni li fi jot a wàcc leer na nàññi, waaye nag garab goo gis rek car ya danañ bëri, waaye car wu ca nekk rek day gën a yokk ker, ndax ker keru garab lu mu gën a yaatu rek mu nekk yiw ñeel ñi fay daje. Kon dolliwuñu waaye wàññiwuñu, dañoo lab ci biir li ñu bëgg a wax, ndax wax gu ne boo ko dëppërñee fekk fa it wax dëgg Yàlla mu nekk na mu meloon a mel. Kon mu ngi aju ci ñiy teewlu, sunu borom dafa leen wax dëgg Yàlla dégg ak topp. Ndax kàddu gu ci nekk rek su ko nit ki teewloo, la cay njëriñ mooy mu dégg, te it bu déggee mu topp, te it bu toppee it borom bi barkeelal ko lam topp. Kon mboolem lu fi wàcc rek Yàlla na ko sunu borom barkeel te def ko yiw. Su ko defee it li ñuy leeral mat naa leeral, te jamono bu ci nekk it dañ koy wëyal di leeral, ndax jamono moo soxla leer, nit ñi soxla leer, xol yi soxla leer. Waaye bu ñu waxee jamono wax nañu nit ñi, bu ñu waxee nit ñi it wax dëgg Yàlla bàyyiwuñu kenn, ndax ci kàddu yi Cheikh Moussa nee na nit moo ne mes fépp. Kon kàddu gu jugee rek bu war a dem fépp it nit ku ci nekk am nga ci wàll, moo xam ñi xam, moo xam ñi xamagul. Waaye wax ji it dafay gën a féetewoo ci ñi nga xamante ni xamaguñu, ndax Yàlla it boroom xam-xam yépp daf leen digal ñu xamle la nga xam ne moom la leen digal ñu xamle ko, waaye ña ca gën a yey mooy ñi xamagul ñu xamal leen, ñi xam it ñu soññu leen ca lañ xam, ñu fexe see am njëriñ, am ci li la nga xamante ni mooy yiw, am ci it la nga xam ne mooy barke. Kon Yàlla na Yàlla barkeel. Su ko defee it daje yi yàgg nañ koo daje, yàgg di waxtaan, waaye jamono bu ci nekk daje bu ci nekk rek ak tolluwaay bi mat a leeral ci daje googu nga xamante ni Yàlla dogal na ko ñu daje ko. Te it leen lu ci nekk rek leeral ko dafay am solo, ndax jamono ji ñuy woote Yàlla bari nañ lool, waaye ñu buur wuti Yàlla it bari nañ lool. Kenn ku ci nekk nag ba nga wootee la la tax di woote ak ña la àkk ji, kenn ku ci nekk bëgg na sottal, bëgg na matal. Waaye nag jamono toll na ci tolluwaay boo xam ni ñu bari dañuy wuy ci woote Yàlla te duñu settantal woote bi. Ñu bari it dañuy woote ci Yàlla te it la tax woote jóg matalun ko. Loolee nag bari ci jamono lool ba nga xam ne nit ñi ràññeetuñu la nga xamante ni mooy jaam na mu war a sàkku jee li nga xamante ni mooy sëriñ, wala ni muy dem ba sàkku ji li nga xam ne mooy wasila, Sëriñ yi nga xamante ni it ñoom ñooy woote woo sëriñ, la leen war ci jaam ba nga xam ne bu ganesee ñu def ko ci moom, ñu ci bëri réer na leen. Te kenn mënta taxaw ne bul nekk sëriñ, waaye kenn mënta taxaw ne bul doon taalibe di wëri li nga xamante ni mooy sëriñ. Waaye nag li ñuy def rek mooy dimbali leen ci li nga xamante ni moom la ko mag ñi daan defee, ndax umpalewuñ ni alayhi salaatu wasalaam ba ko xam-xam bi ganesee, suñ borom da koo jottaliloo, muy def daxwa di fàttali jaam ñi, ndax fàttalante dana tax fàttaliku. Waaye ci fàttalante boobu itam, jamono bu ci nekk mu ciy wëyal di ci xar tànku tubéyam, waaye nag du forcer kenn. La ko war mooy jottali lan ko jottali loo. Loolee nag moo ñu fi ba jamono bu ci nekk ñuy jottali la nga xamante ni moo mat a jottali, ndax dinañ jottali ñi xam, waaye dinañ jottali ñi xamagul. Jamono nag bari na ñi nga xamante ni rafet nañu ngemb lool, ñaaw bëre. Am ñi nga xamante ni rafet nañu bëre lool, waaye ñaaw ngemb. Loolu it buñ ko waxee mooy bëri na ñuy wax ci Yàlla, waaye bu ñu waxee ci Yàlla nga nangul leen, waaye bu ñu demee ca source ba ñuy woote ñoom, boo ko làmbee xeeb ko lool. Mu mel ne nag ñëpp ñoo ci bokk yem, fekk nuroo nañ, waaye nag wax dëgg Yàlla wuute nañ ca biir. Ndax am na ñi nga xamante ni bu ñuy waxtaan jëmale ci Yàlla, danañ wax ak jaam bi ci li nga xamante ni lu muy mën a d'accord la, lu muy mën a nangu la. Mooy Yàlla dañ koy xam, Yàlla dañ koy gis, Yàlla dañ ciy àgg. Mu am ñu mu jaral ñu yeewoo ko seeni gox, dem sàkku ji la nga xamante ni mooy lanu dégg wala la wàcc ci ñoom, ñu am ci yaakaar lool ba tax ñu bàyyi seen këru ndey yi, bàyyi seen këru baay yi, ak ji loolu. Waaye ba ñu demee ba nga xamante ni yër nañu lañ leen doon wax ak la nga xamante ni moom leen leen wan, wax dëgg Yàlla méngoowul. Te buñ ko kàddoo dañuy jëm ci fa nga xamante ni foofee moo mat a kàddu. Ndax ki nga xamante ni dafa taxaw ne dafay wane Yàlla mbaa muy xamle Yàlla, kooku lu ko war mooy xamle Yàlla ak wane Yàlla ci ki nga xamante ni Yàlla jaral na ko ba tax mu àkk si woote woowu. Waaye jamono léegi mën nañu wax Yàlla lool, waaye boo demee duñ la ko wan. Jamono léegi mën nañu wax Yàlla lool, waaye boo demee duñ la xamal Yàlla. Kon fan la problème bi nekk? Kon bëri na ñi nga xamante ni ñu ngi woote, te la ñuy woote ñoom wax dëgg Yàlla mataguñ ko. Li tax mooy woote woo gis dafa am ku ko sos, waaye ku ko sos it da koo liggéeyee ci liggéey bi nga xamante ni liggéey bu set la, liggéey bu sell la. Mu wasaare ko lool ba mu daj, mu dem ba ci biir mbooloo dikk. Mbooloo moomu nag dem ba barke bi néew, nga xamante ni dafay des mooy daraja jee fay des, waaye xam-xam bi day néew lool. Ba tax na nag ña nga xam ne àkkisi nañ ngir jëriñu ci biir mbooloo moomu, dinañ fa dajeek ña nga xamante ni ñooñu woote wi maîtriser wuñ ko. Ndax la leen Cheikh Moussa xamal wala la leen Cheikh Moussa jox liggéeyewuñ ko pour mun koo def ci jaam ba jaam bi am la nga xamante ni moo ko taxoon a jóg, moom lay teewoon ci boroomam. Ñàkk-ñàkk giñ ko ñàkk liggéeyee nag moo tax soriwuñ ci. Ku leen topp nag doo sori, bu yàggee nga ne lii wax dëgg Yàlla ak lan ma waxoon bokkul. Li koy waral mooy da nga daje ki nga xamante ni liggéeyewul liñ ko jox te xamu ci ba cay xamle, soriwu ci ba mun cee sorel jaam, gindeeku wu ci ba mun cee gindi jaam.
Waaye Cheikh Moussa dafa ne sama dara du yàqu. Kon Cheikh Moussa liggéeyam bi programmé na la nga xamante ni jamono bu ci nekk ña ko war a doxal bu nu ñëwee danañ ko doxal ca na nga xamante ni noonu lañ ko war a doxalee, ba jamono ku ci nekk ña doon àkk ji, ña doon ñëw, kenn ku ci nekk sa yaakaar bu tese it yaakaar googu danañ la ko defaralaatal ba mu taaru. Loolee tax nag Cheikh Moussa yebal ndaw yi nga xamante ni nag joxoñoon na leen ci riwaayam ya. Ndaw yooyu nag ñoo teew tey ngir leeral mboolem ki nga xamante ni ak ki nga woon woote Cheikh Moussa bi te la nga bëggoon jote woo ko. Ñu indi li nga xamante ne mooy xam-xam bu leer, xam-xam bu set bi nga xamante ni jaam bu ko jotee da nga xam ne jot nga la nga xamante ni Cheikh Moussa lii la yoroon, daan ko tàllal ci mag ñi, daan ko tàllal ci ndaw ñi. Ndax damay wax ni gis Yàlla la Cheikh Moussa woote, te gis Yàlla googu Cheikh Moussa woote ko, ñu bari léegi turu Yàlla lañ lay mën a wan, waaye mënuñu laa wan Yàlla. Ñu bari dana la wan la nga xamante ni moom mooy mbindeefu Yàlla yi, waaye Yàlla mi bind mbindeef yi mënuñu la koo wan. Kon daanaka ñooñu téere yi sax ñoo leen tane, ndax ñooñu téere yi la ñuy wax lu ne danañ wane jëmm ja, mbaa ñu wax la ay preuve. Waaye ka nga xamante ni nag dangaa àkk ci moom ngir Yàlla rek tax laa jóg, ngir mu won la ko, nga ñëw mu won la li nga xamante ni mooy ay ismu. Kon kooku wax dëgg Yàlla àggalewu la fa nga bëggoon a àgg. Kon buñ ko seetloo mooy ñu bëri seen yaakaar tas na, ndax la leen taxoon a jóg matewul. Loolu nag nekk benn xeetu pan-pan bu nekk ci pays bi. Am ñi nga xamante ne nag bëgguñu pan-pan boobu faju ngir nag seen ceeb ci lay niin. Bu ñu waxantee dëgg, bëgguñu ku laal domaine boobu, ndax mbooloo mi nu yor la leen taxoon a jóg amuñu ko, waaye nag jox nañ leen la nga xamante ni nuroo nag moom te du moom. Waaye nag ñi nga xamante ne xam nañ ni nuroo nag moom te du moom, buñ taxawee di leeral ne nuroo nag moom te du moom, ñu bañ mu leer, ngir xam nañ ne bu leeree mbooloo ma wan leen ginnaaw sàkk ju fa mu ne, ndax loola leen tax a jóg. Waaye nag képp koo xamante ni taxaw nga ni du leer, da nga puus mu leer. Naka Cheikh Moussa waxee ne kanam kanam la jëm, ku mu nekk kanam la jëm, ku mu naqari kanam la jëm. Lay jëm kanam nag loolu Yàlla la, te Yàlla kenn mënu ko nëbb. Yàlla ku ko yorul di ko woote woo, jamono dina jot wax dëgg Yàlla ñu xam ne yoroo ko, ndax Yàlla moo lay feeñal. Tey nag sunu borom boyal na ay ndaw jaar la ko ci loxoy Cheikh Moussa ngir ñu ñëw leeral la nga xamante ni moom mooy lu mot a leer ci jaam ñi. Waaye nag ci biir ñi nga xamante ni woote wi li tax maanaam preuve yi nga xamante ni mooy wane ni ñoom la leen waroon leeral leerul, li koy leeral dafa bëri. Ndax ki nga xamante ni dafa ñëw ne Yàlla lay wone, nga ñëw mu ne la Yàlla moo ëwalu, moo aaxiru, moo zaahiru, moo baatinu. Ëwalu Yàlla bi ñu indil la ko ci seeni tolluwaay, saaru Yàlla bi ñu andil leen ko ci seen tolluwaay, waaye baatinu Yàlla bi ñu andil ko ci seen tolluwaay. Baatin ba nag dañ koy dëj ci ruu. Ñu ne la nag yow mi nga xamante ne gane si nga, tijji nañ la wan la li nga xamante ne mooy alif laam laam asa xeer. Waaye nag ruuxu soo ko bëggee jot da ngay liggéey, loolu mu ngi sa kanam, dig boo xamante ni ci say loxo lañ koy ba, waaye àdduna du neex ba ñu won la ko. Ñu ne saaru Yàlla nag mooy alif laam laam asa xeer, ndax Yàlla buñ la wonee alif laam laam asa xeer lu muy doon, ñu ne la allahu Yàlla la, ndax moom ne lay bindal ne la lii la la nga ne allahu, ñu ne la lu mu doon nga ne Yàlla, ñu ne la saaga ko nga ne doo ko saaga, ñu ne la kaa ñu won la ko. Xoolal théorie boobu.
Léegi boo ñëwee nag ñu ne la alif laam laam asa xeer, alif mu ngi nii, laam mu ngi nii, laam mu ngi nii, asa xeer a ngi nii, ñu woon la ko ci sa jëmm ji. Ne la nag Yàllaa ngi ngir ñu bañ nag nga nekk di xalaat, ñu ne kaa ñu génn ak yow ci kaw nu gi nag, ñëw ci picc yi wan la ko fa, ndax loolu la nga fiy gis boo génnee. Ñu wan la ko fépp foo xool gis ko fa nag, nga xamante ne yow da ngay naan léegi man daal wan nan ma ko sama jëmm, wan nan ma ko fu ma xool, kon daal daanaka man lan ma waxoon wax dëgg Yàlla wan nan ma ko. Ndax nit ki lu mu ñàkk jàng ñàkk jàng boo ko nee allahu lu muy firi mu ne la Yàlla. Moo tax buñ la jëlee allahu boobu noonu wan la ko ci xarakaat yi, wan la ko ci melo yi feeñ yi, da nga naan Yàlla la. Ba pare nag ñu ñëwaat ci li nga xamante ni mooy waxu Yàlla bi ne nit moo gën ci li ma bind, xalifatil ardi. Ñu jël na nag lépp loo xamante ni Yàlla bind na ko yaa ci gën, kon yow Yàlla yow la doon wër pour nooflaayoo ci yow, kon yow yaay Yàlla ju sotti ji, ndax mboolem loo fi gis loolu yaa ko gën. Ne la nag li nga xamante ni moom mooy allahu bu mag gi mooy yow, ndax jamono jooju wër na loo na la xaal bi yëpp wan la fa alif laam asa xeer. Léegi bu ñu bëggee mo mucc ci yow nag dañ lay delloo sa bopp ne la yaay Yàlla, su ko defee nga noppaleeku dootoo wëri ji Yàlla, ndax sa bopp ngay toog bu boobaa. Ñu ne la fii la mbir mi ne, nga ne ci nga ne ci nga ne ci nga ne ci, ñu ne la téye ko foofu rek, allahu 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 allahu, bul bàyyi. Nga ne ci loolu, nga ne ci loolu, nga ne ci loolu. Soo demee nag ba nga xamante ni yaa ngi commencé yeewu, ñëw di leen laaj ay question, ñu commencé laa dugal nag troisième partie bi ñuy wax ruu, di la ko misaal, ñi indi la ko sa deret gi, parce que nit ki bu fekkee mu ngi dox foog muy laajte waaw lan moo di ruu. Ñun la ruu mooy sa deret. Ñi nga xamante ne nag bëgg nañ ci génn carrément, dana naan ruu moom meew la. Door la ay théorie yoo xamante ni léegi da ngay dem toogaat di ko fikuru naan meew meew meew, fekk ne du meew, ndax meew matière la te ruu leer la. Léegi nag bu fekkee ne nag bëgg nga liggéeyaat sa xel, ñëw na leen ne ruu leer la te yéen meew ngeen ma wan, ñu ne la leer mooy lu la leer, meew miñ la leeral leer la. Su ko defee nga demaat toogaat nag naan waa léegi lu leer mooy leer, lu leer mooy leer, lu leer mooy leer. Léegi ñu naan la lijjanti ko ci garab gi, garab gi da ngay fexe xam lan moo ko def garab. Su ko defee la fa dugg noonu su la leeree yow leer la, loolu mooy leer. Su ko defee nag sa xel gën a dal, fekk ñu ngi lay nax. Ñeenti kiiraay rek lan yem ak yow muy saaru Yàlla ba léegi bëtuñu ak yow, demuñu fenn. Su ko defee nag bu ñu xamee ne asamaan si di nga ñëw laaj leen ko, ñu boo ñëwee ñu ne la asamaan soriwul, asamaan mooy sa bopp bi, lépp lu féetee kaw sa bopp asamaan la. Su ko defee yow nga bàyyi asamaanu saar gi nag nekk ci asamaan bi nga xamante ne moom lañ la wax. Boo demee ba ne waa jant bi moom lan moo ko def ci kaw, jant bi ne feng di saw di xaaral ma dem laaj ko sang bi. Boo ñëwee mu ne jant bi mooy sa bët bii, soriwul. Nga toogaat ci loolu. Mboolem li nga xamante ni jaam bi war na cee xalaat su ñëwee dañ ko koy won ci li nga xamante ni mooy jëmmam ji ca la mu tollool, ngir maanaam téegoo xamante ni maanaam dootul mën a bëtt xelam ngir mën a sar ba, parce que nit ki bu fekkee yaa ngi koy jox dara sax mu wóolu loolu, sunu borom dana koy gindi ci saa muy am lu muy xalaat muy wàcc ci moom. Waaye nag su ñuy laaj la ko fa nga koy delloo ak fa nga ko soxlaa moom du doon benn. Te Seexul murabbi nag dafa war a am ndimbalu jaam bi ngir ruuxu leer lay dundee, te ruu dafa war a dellu cosaanam, te ruu bu nag boo gis mu ngi xalam cosaanam, ruu boo gis mu ngi xalam cosaanam. Waaye nag xalam gi mu koy xalam ak dellu bu muy dellu ci moom moo waral nag jamono bu ci nekk muy bëgg a xam cosaanam. Waaye nag su ko Yàlla dogalee mu daje ki àggul xamul yoon wi ci tolluwaay yi rek la koy yemale, te loolu moo bëri ci pays bi. Te ku ko laal nag ñu ne la waroo koo laal, ndax li tax ceeb bi ci lay niinee, kaat kaate ci lay ñëwee, poos yi ci lay feesee.
Mais yow daanaka la ngay wone ak la ngay yaatal, Cheikh Moussa da koo joxewul. Cheikh Moussa la mu joxe mooy àggale jaam ca fa nga xamante ni mooy fa Yàlla nekkee Yàlla, ci axadun axad gi. Allahu laa ilaha illa huwa, fa nga koy fekk mu doon fa xuwa, xayul xayyum, di dund di dundal. Parce que boo xoolee li nga xamante ni mooy univers bi rek, amul benn sang bu ko téye, benn sang téewul suuf si, benn sang téewul asamaan, doxalul weer wi, doxalul jant bi. Yooyu nag su fekkee ne nag ñëw nga nag ba am si sa xel bu bëtt, su ko defee ñu yemale sa jëmm gi, indi la ay matières yoo xamante ni daanaka buñ la ko waxee yow daanaka dootoo sori ci lu weesu, ndax dañuy tënk sa xel bi. Loolu nag dafa fees jamono ba nga xamante ni taalibe Cheikh Moussa boo dajal, am na ñoo xamante ni nag dañ cee saf sàpp kulliya bi. Boo janoog ñoom di waxtaan ñoom ci kulliya bi, dañuy wax sax ba mel na ñoom dañuy dem malakoot di ñëw, fekk ne bëttuñu fenn, waaye dañ ciy liggéeyee liggéey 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 ba kosesi. Moo tax boo leen ko bëggee dajji rek dafay métti ci ñoom, ndax da ngay gis ku ci def ay fukki at, ñi def ci 20 at, nga ñëw na leen lii du dëgg, ñu ne la sa waay yow li ngay wax foo ko teg. Waaye boo leen leen may leeralal ñu ne loolu ngay wax noonu mënta ne. Li tax maanaam lana yàgg ci loolu ak na leen ko gëmlowee ak fa leen ci dëj. Kon ñun liggéey bu mag la ñu am. Liggéey bi nag wax dëgg Yàlla, képp koo xamante ni neexu la da ngay sonn rek, ndax liy jëm kanam la. Te danañu leeral la nga xamante ne dafa war a leer, ngir naxaata bi dafa bëri lool, te jamono dañoo soxla leer, ngir leer googu la Cheikh Moussa woote ci jamono, muy xam Yàlla gu set wicc, xam Yàlla gu leer nañ. Ndax Yàlla ñun xam nañ ne Yàlla du matière, suñu boroom leer la. Allahu nuuru samaawaati wal ardi, ñun ñoo koy wax. Yàlla leer la buy leeral diggante asamaan ak suuf. Léegi Yàlla googu nga xamante ne nag moom moo fi jiitu amalaat gi, ndax Yàlla nekk na fi te amalul dara. Ca wéetam googu mu nekkoon nag te amalul dara, ba mu demee ba na mu amal nag mu amal, te la mu amal wàññiwul ci moom na mu meloon. Loolu nag soo ko waxee ñoom dañuy am fu ñu koy déggee, ndax da ngay dégg laa ne Yàlla ba mu tasee ay ruu la doon, ruu yooyu nag ñoo fi nekk, kenn ku ci nekk di dugg di soppi di toxal. Kan moo leen di soppi di leen toxal di leen yéegal di leen wàccee? Ruu yi ñoo koy defal seen bopp? Déedéet. Soppeek toxal yéeg ak wàccee, ah ki leen koy def moo leen ëpp kàttan de, ëpp leen doole de. Ndax wax dëgg Yàlla jëmmi naa soog nu mu neexee nga ne ci wax dëgg Yàlla toll sa diggu doole, waa ji fekk la fa fëgg la ne la génnal foofu. Xam nga foofu noonu boo fa bu doon wax dëgg Yàlla yow rek yaa fi nekk, kenn du la fa génnee. Waaye mbir mi dafa am li nga xamante ni nit ki bu jëriñoo xelam rek dana ca jàngee lu bëree bëri, ndax mbir yi dafa soriwul. La doonoon yeneen Yàlla Ibrahima rek, ba malakal mawti dikkee mu ne ko lan moo tax nga ñëw tàggoo ma? Mu ne ko tàggoo naa la kay, yaa ma déggul rek. Mu ne ko foo ma tàggoo? Mu ne ko ana sa baay? Mu ne ko deena. Mu ne ko voilà, la ko fi jëlee moo la fi jëlee, kon man tàggu naa la waaye yaa ma yëgul. Kon mbir yi dafa soriwul. Kon jamono bu ci nekk la nga xamante ni moom la jaam bi war a bëtt ci xelam, fikru ci liggéey ji, bu ko teelee rek monde bi day tëju ci moom. Su ko defee dootul sawar a sax xalaat, ndax nu mu gën a yombee rek la koy wëree. Cheikh Moussa bu nee nañu liggéey xel yi, am na li tax li mën a am am, li mën a ñàkk ñàkk, lu am baax na, barke borom daal. Kon lu am baax na boobu noonu mu ngi waxee ca coobareb suñu borom ba, ndax loolu sañ-sañam la.
Àjjana, safara, coobere Yàlla. Yow la nga war a nekk, nekk ci, mooy la la Yàlla digal nga ne ci. Xam Yàlla gu set wicc, jaamu Yàlla gu leer nañ, tegu ci tawxiidul ilaahiya. Boo ko deful, Yàlla du la muuril mbiram yi, da lay yemale ci saar gi rek nga ne fa di wëndeelu. Moo tax la nga xamante ni nag mooy dëgg-dëgg la tax jaam bi jóg, dëgg-dëgg la sax Seex Musaa jóg woote, mooy nit ñi àgg ca Yàlla, xam seen cosaanu démb. Ndax cosaanu jaam bi
Boo ko deful, Yàlla du la muuril mbiram yi, da lay yemale ci saar gi rek nga ne fa di wëndeelu.
Jaamu Yàlla gu set wicc lay jaam.
Moo tax la nga xamante ni nag mooy dëgg-dëgg la tax jaam bi jóg, dëgg-dëgg la sax Seex Musaa
Nan ko war a ràññee ci seen bopp, nan war a déggee aayaat yi ak nan war a déggee maanaa yi, fu mu leen di yóbbu ak fu mu leen war a yóbbu du doon benn. Li ko waral mooy ñàkk liggéey seen xel yi. Dañuy gën a wàcc rek.